Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara bu baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk si yéen bu baax a baax a baax. Di leen wax ngeen ñëw seen heure de prière yi si seen chaîne bi di Hamalma TV. Di leen wax ngeen abonné bu baax ci seen chaîne bi di Hamalma TV te bës cloche de notification yi ngir su leen dugalee yeneen vidéo yi rek ngeen ba di ko jot en direct. Di wax ñëwati leen seen heure de prière yi di 16 22 février 2024, di 5 ou 11 Saban 1445. Waaye ñu ngi salaatu 6 heures 18 minutes suba si, ñu ngi koy julli 6 heures 33 minutes. Tisbaar ñu ngi koy julli 14 heures 15 minutes. Takkusaan ñu ngi koy julli 17 heures pile. Timis ñu ngi koy julli 19 heures 22. Geewe ñu ngi koy julli 20 heures 22. Di wax yàlla na Yàlla nangu ñu suñu jaam, lépp lu ko jaam Yàlla ñu ko nangul bi ci ay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Kon dellu wax ngeen gën di abonné bu baax ci seen chaîne bi di Hamalma TV te bës cloche de notification yi rek ngir suñ dugalee yeneen vidéo yi ngeen mën di ko jot en direct. Jërë ngeen jëf.